أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الحق المطلسم والسر المطلسم والنور المطلسم صاحب الحق عين الحق طلعة الحق وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضا الله الخالد عن الصحابة أجمعين. Mbokki jullit yi ñuy seetaan fii ci télévision Al Misbah, ñu ngi leen di nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tabaarakallahu, ñu ngi leen di ziyaar, di leen ñaanal borom bi subhaanahu wa taala, yal na Yàlla defal leen tawfiq ak taysiir, defal leen naja ak salaam. Dellu siwaat ak yéen ci suñuy jotaay bi ñu tuddee Leeru Mag Ñi. Leeru Mag Ñi nekk jotaay boo xam ne yaakaar naa yéen ñëpp léegi miin ngeen ko bu baax a baax a baax a baax. Mu nekk jotaay boo xam ne macha allahu taala ñi ngi ci fas yéene waxtaanee jaar-jaaru magu tariqa bi di tariqatu tijaniya. Tabaarakallahu, du ñu deñ di fàttali wax ni jotaay la boo xam ni jotaay bu am solo la, ndax li ñuy faral di wax toujours ni jotaay bu ñuy toog di waxtaanee jaar-jaaru nitu Yàlla, jotaay la boo xam ni borom bi subhaanahu wa taala dafay wàcce leer, ndax fa bi zikrihim tatanazzalu lbarakaatu. Waaye jotaay la boo xam ni borom bi subhaanahu wa taala dafay wàcce barke. Kon nag barke boobu Yàlla diggee ci jotaay yi nitu Yàlla yi, diggee fa yiw ak leer yooyu, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Macha allahu taala, suñu waxtaan wi passé yépp ñi ngi ko doon tënk ci leeral tuuti rek ci jaar-jaaru tabaarakallahu ki nga xam ni mën nañu wax sax ni lu njiig njaag te mooy njaag, ndax bu ñu waxee at tariqatu tijaniya ñépp seen xel day daal di dem ci muassisu haadihi tariqa, ca mooy ki sos tariqa bi ci boppam di Cheikh Ahmadu Tijani. Suñu jotaay yi passé yépp ñu ngi ci doon waxtaan ci dundu nitu Yàlla boobu nga xam ni kenn la woon ci jamonoom, waaye kenn la ci nitu Yàlla yi, ndax ay mayam nekkul lu ñu mën a tënk, waaye ay mayam nekkul lu ñu mën a waxtaane. Ndax koo xam ni toog na ci bis ci jamono ba mu yàgg mu wax ni qadamaaya haataani fawqa kulli raqabati fawqa raqabati kulli waliyin. Toog ci jotaay ca Faas ba mu yàgg rek mu ni sama ñaari tànk yi daal, sama ñaari ndëggu tànk yi teg naa ko ci loosu bépp nitu Yàlla. Xanaa kon maa tiim nitu Yàlla yépp, maa leen féete kaw la bëgg a wax. Ba mu waxee waxam juróoy jooju, Ibnul Arabi ni ko Cheikh, xanaa da nga du xuusati ci géeju leer yi, wala da ngaa màndeeti ci leer ba wax sa wax juróoy ji? Xanaa xamoo ni li nga wax ni am na ñu la fi jiitu woon ñu ko waxoon nag. Mu ni ko ku ma sa wax lu wax lu toll ni li ma wax? Mu ni ko Cheikh Abdul Qadir Jeylaani waxoon na benn bis ni qadamaaya haataani fawqa raqabati kulli wali. Waxoon na ni sama ñaari ndëggu tànk teg naa ko ci loosu bépp wali. Nee na Cheikh jamono jooju dafa soonu woon tëdd, waaye bi ko macha allahu taala Ibnul Arabi waxee lu daf ni bëret, daal di toog, daal ni ko Abdul Qadir Jeylaani ba mu koy wax dafa waxoon ci nitu jamonoom ak nitu Yàlla yi doon dund ci jamonoom, waaye man sama ñaari ndëggu tànk dama ni teg naa ko ci loosu bépp wali min ladun aadam ila nafxi fi suur. La ko commencé ca maam aadama ba kere la ñuy wal bëfta ba yowmal qiyaam, bépp nitu Yàlla bu fi jaar jël naa sama ñaari ndëggu tànk yi teg ko ci saw loos. Waaye li gën a yéeme ci wax ji mooy ba ko Cheikh waxee ba tey kenn waxaatagu ko. Ba ko Cheikh waxee ba tey kenn waxaatagu ko, tey tamit kenn weddeegu ko. Kon mu nekk wax boo xam ne wax bu doy waar la. Waaye Serigne Babacar Sy radiyallahu anha nag, radiyallahu anhu, moom tënk na ko ci baat bu gàtt rek. Mu waxoon ni fa mu ni waxi Seydina Cheikh boobu nee na ñëpp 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 nitu Yàlla yëpp nangu nañ ko fii xadratil xaybi nag, fii xadratil xaybi. Waaw, kullu suyuuxi, waaw, bayit boobu laa doon seet. Kullu suyuuxi fa qawlul xaqi munfaridun min xadratil xaybi inna rabba alaahu. Sëriñ Babacar Sy nee na waxu Cheikh boobu sëriñ yëpp nangu nañ ko de, nitu Yàlla yëpp nangu nañ ko ca xadratul xaybi. Waaw, ku fa dem rek di nga nangu ni sëriñ Seydina Cheikh moom mooy sëriñu sëriñ yi, inna rabba alaahu. Mu mel ni kon ku toll noonu kenn mënu ko jot waxtaane ci benn jotaay, waaye kenn mënu ko waxtaane sax ci ay émission. Waaye xanaa rek jiima leeral tuuti ci ay jaar-jaaram. Bu ñu fàttali ko suñu jotaay bi passé, ñi ngi doon waxtaanee gane àddunaam.
Foofu sax nañ fi profité xaj na rectifier tuuti benn njuumte bu ndaw bu amoon ci waxtaan bi ca nekkoon ci sabxul lisaan, ndax xam naa ñi doon topp waxtaan wi gis nañ ni maa ngi doon wax ni Seydina Cheikh mi ngi gane àdduna ci atum 150 hijri, waaye loolu ku ko dégg da ngay xam ne rek njuumte la woon, ndax 1150 hijri la. Man nag dama doon bàyyi 1000 ba di wax rek 150 hijri, ñi ngi koy jégalu mbokk yépp. Seydina Cheikh radiyallahu anhu mi ngi gane àdduna ci atum 1150 hijri, muy tombeek mawlidul xatmi ci ñi nga xam ni xam nañ li nga xam ni moom mooy adadul jummal. Boo ko xoolee ci atum tubaab mi ngi tombeek 1734 ci la Seydina Cheikh radiallahu anhu gane àdduna ca Aynu Maadi fële ca Aljazair. Tabaarakallahu, macha allah, waxoon nañ ci wàllum njàng fu mu jaar ak ni mu teele mokkale alquran ak façon njàngeenu alquran ni mu ko teeloon a maîtriser, ba Sëriñ Babacar Sy radiallahu anhu di ci yéemu di wax ni yurattilu tanzilan li sabaihi kama anzalahu rahmanu ma huwa dalia. Sëriñ Babacar Sy di wax ni ba Sëriñ Seydina Cheikh di mokkal alquran wet yi dëgëragul ngir ndawee, ngir ay at yu néew, boobu mi ngi am 7 at. Waaye bi muy toog ci kursiyul machixa, nga xam ne mi ngi toog ci kursiyul fatwa boobu, Seydina Cheikh radiallahu anhu mi ngi am 21 at. Fa la toogoon nag ci kursiyul fatwa ba képp ku soxlaati xam-xamu diine wala masala diine nga ñëw di ko laaj ci Seydina Cheikh radiallahu anhu. Loolu yëpp waxoon nañ ko ci waxtaan wi passé. Tey ñu fas yéene dugg si ci rixalaatuhu al samadaniya, ndax xam ngeen nitu yàlla yi mbokk yi, bis bu ñu demee ba jàng ci wàllu sharia ba xam ca lañ ca war a xam, géeju ci ba xam ca loo xam ne dana jafe nit xam ko ca, fa la ñuy jógee nag dem ci bahrul xaqiqa, bahrul ilm bi nga xamante ne ni laa saaxila lahu. Ndax géeju xam-xam dafa am tefes, waaye géeju xaqiqa amul tefes. Waxoon naa waxu imaam Ali bu rëy boobu nga xam ne waxoon na ko ci ba mu wax ni al ulama xawla al bahri yatuufuun wal xukama fi wasati al bahri yaxuusuun wal aarifuuna billahi fi sufuni najaati yasiruun. Nitu yàlla yi nag foofu lañ taxaw, muy al maarifatu billahi subhanahu wa taala. Seydina Cheikh war a jóg nag mbokk yi, mu nekk étape bu doy waar ci dundu nitu yàlla boobu, ndax liñ doon wax ci waxtaan wu njëkk wa yépp jombul moos ci doomu aadama bu nekk nga mën ko. Nit ku nekk mën nga mokkal alquran, nit ku nekk mën nga xam shariatul muhammadiya, nit ku nekk mën nga xam macha allah fiq ak la ci aju ak matière sharia yooyu. Waaye nag fa rawante ba nekk mooy li nga xamante ni mooy ilmul xaqiqa, muy xam-xam boo xam ni il faut que nga sonn ñu def tarbiya ci nitu yàlla, def tarbiya ci ku yàlla gërëm, ba mu jël yenn xam-xam yi def ko ci yow ba nga mën a xam sa borom subhaanahu wa taala. Jarul ma yàggalaat suñu bopp ci nett diggante yonente yàlla Xadir ci ñu jàpp ni yonente la, digganteem ak Moussa. Ku ne xam na ni Moussa la muy nekk nekk yonent, am na xam-xam boo xam ne ba mu ko bëggee ci Xudar la ko jëlee woon. Kon loolu waxtaan noonu na leeraloon nañ ko ci waxtaan yi passé. Seydina Cheikh jóg pour nag dajeeg nitu yàlla yi, def ñetti tukki. Benn tukki bi mi ngi ko def ca Maghrib, ca mooy ba mu jugee nag Aynu Maadi ca Algérie, war a nag def tukki bu rëy dem fële ca Faas, nga xam ne am na nitu yàlla yu mu fa waroon a fekki, am lu mu fa waroon a jël ci wàllu xam-xam. Muy benn tukki boo xam ni am na lu baree baree bari loo xam ne Cheikh am na ko ci tukki boobu. Ba mu fa jugee, ñaareelu tukki bi mooy rixlatuhul mashriqiya, mooy tukki bi mu tukki woon dem penku, nga xam ne tukki la woon bu doy waar. Ca la defoon demoon aji Màkkatal Mukarram, fa la jaaroon te Talmasaan, jaar ca Tunisie, jóge fa def fay at dem ca macha allah Medinatul Munawwara, dem Màkkatal Mukarrama, ajam gu réy googu nga xam ni lam fa dajeeg ci nitu yàlla ak gise ga mu gisoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu yëpp ma nga amoon ca rixlatuhul mashriqiya. Ñetteelu tukki bi nag mooy ba mu delluwaatee nag ci rixlatul maghribiya, waroon na nag recevoir nag loolu nga xam ne moom la ko borom bi subhaanahu wa taala waajaloon, ca mooy alwirdu tijaani. Ñetti tukki yooyu bu ci nekk am na lu mu jagoo, bu ci nekk am na lu ci Cheikh Seydina Cheikh radiyallahu anhu fàggoo. Kon ñu ñëw ci première tukki boobu nga xam ne moom lay ar rixlatul maghribiya. Kere ba mu déparé jógee ci Aynul Maadi war a dem Faas, mu war a nekk jotaayam bu njëkk ca Faas. Ba muy dem ndeysaan daje dafa ak nitu yàlla yu baree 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 bare, ndax ci yoon bi ba mu déparé nitu yàlla ba mu njëkk a dajeel mooy Sayyid Tabib ibnu Muhammadul Yamlahi.
Seydu Tabib ibnu Muhammadul Yamlaxi, ku nekk xam na ni nitu Yàlla la woon boo xam ci jamonoom nit ñi fu nekk lañ doon jóge ngir ñëw taataan ci ay leeram, di taataan ci ay mayam, di jël ay mbóot yi nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala mayoon na ko. Waaye li gën a yéeme ci al Yamlaxi, bi mu gisee Seydina Cheikh, dafa ñëw jàkkaarloog moom, nuyu ko. Seydina Cheikh nuyu ko, nitu Yàlla bi fay ko. Waaye bi mu ko fayee, ñu toog ñoom ñaar waxtaan. La mu njëkk a décidé moom Seydu Tabib Mouhamadul Yamlaxi, daf ni ko: tariqa bi ma nekk, dama bëgg nga jël wird. Seydina Cheikh ni ko: d'accord, nangu na, bëgg naa jël wird, jox ma. Mu jël wird jox ko, ni ko: waaye duma yem ci wird bi rek, dama lay jël jox la wird ba pare def la muqaddam ci tariqa bi. Bis ni ki tey boo fi jógee, képp ku bëgg a soxla sama tariqa, mën nga jël tariqa bi nga jox ko, ndax muqaddam nga ci sama tariqa. Ñetteel bi mooy def naa la nga nekk sëriñ boo xamante ni nii am nga martaba bi gën a kawee ci tariqa bi may dund. Li gën a doy waar mooy Seydina Cheikh radiyallahu anhu, comme ak cëriñ ñoru ko woon, moom xam Yàlla moo ko ñoroon. Jamono bi muy jóg, jógul woon pour nekk sëriñ, dafa jógoon ngir gëstu xam Yàlla subhaanahu wa taala, nekk aarif billah. Ca ñaar yooyu wuute na. Moo tax waykat yi léeg-léeg ñu way ni nitu Yàlla ak sëriñ bokkul, waaye wax bu dëggu la. Nekk sëriñ taxulaa nekk nitu Yàlla, waaye nit ki mën na nekk nitu Yàlla ca kenn du ko xam ba koy wooyee sëriñ. Loolu jotaay bi moo ko matewul, waaye kon ñu nettali ci histoire yu baree bare. Léeg-léeg nga dajeeg nit ca marché ba muy yenu jën, fekk nitu Yàlla la boo xamante ni nii chaque jour ma ngay fanaan ca xadaratul ilahiya. Ca boo demee ca marché poisson, fekk ko mu yenu ca dàmba jën ya di yenu, ñu koy fay 20 dërëm. Kon nitu Yàlla nekkul mukk ci tur wala askan booy bokk, waaye nitu Yàlla liggéeyal sa borom subhaanahu wa taala ba Yàlla reconnaître la, boole la ci gaayam ya, mooy tax a nekk nitu Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax Seydina Cheikh, bi ñu ko bëggee def sëriñ ci saasi, dafa bañ. Mu ne: ah Seydi Tabib Mouhamadou Yamlaxi, man de li nga may sas taxumaa jóg. Mu jël la mu ko joxoon yépp, tuuti la ko wird, jël bagage yépp dugal ci walisam, continuer. Ndax la ko tax a jóg du ëpp na ay sëriñ, ëpp na ay wird ak ay nekk ay muqaddam, taxu koo jóg. Mu continuer tukkeem boobu, dajee ak beneen nitu Yàlla, beneen nitu Yàlla bi ñuy wax Ahmadu Siqli. Ahmadu Siqli kenn la woon koo xam ne ci kàngamu tariqatul xalwatiya la bokkoon, ci kàngamu tariqatul xalwatiya. Bi nga xamee ne gis na Sidna Cheikh radiyallahu anhu, dafa ni ko: dama la bëgg a jox. Xoolal mbokk yi, loolu ni mu kéemaane, dajeeg nitu Yàlla ci tariqa bu toll noonu ci benn jotaay, mu ni: dama laa bëgg a jox wird, waaye dama la bëgg a ne jox ijaaza ci même bis boobu nga xam ne ci laa la joxee wird. Loolu lu tumuranke la ci ñi xam tariqa ak wàllu tasawuf ni muy doxee. Waaye Seydina Cheikh radiyallahu anhu jël la mu ko jox lépp ci ay asraar ak ay lu kenn xam, la mu ko jox lépp ci ay may, mu jël ko, waaye jël lépp rek def ci walisam, continuer, ndax nekk sëriñ taxu koo jóg, leneen moo ko yëkkati. Mu jógee fa dajeeg nitu Yàlla boobu ñuy wax Sayid Abdullahi Muhammad Ibnu Hasan al-Wanjali. Yaakaar naa loolu ñi gëstu ci wàllu tariqa tijaniya, tur woowu miin nañ ko bu baax a baax a baax a baax, muy Muhammad Ibnu Hasan al-Wanjali. Ndax nitu Yàlla la woon boo xam ni Yàlla da koo mayoon kashf, ba bu gisee nit ak lii nekk ci sa biir yépp, Yàlla subhaanahu wa taala da koy defal kashf, mu xam yaay kan, xam yow ban dimension ci wàllu Yàlla fa nga toll. Waaye Al Hasan al-Wanjali, bi mu gisee Seydina Cheikh, dafa tiit. Dafa gis Seydina Cheikh di ñëw, laata ko Seydina Cheikh di nuyu, mu jóg gàttandu ko, ñëw nuyu, jox ko ñaari loxo. Seydina Cheikh ni ko: salaamaaleykum. Mu ni ko: waaleykum salaam. Seydina Cheikh nar a jàmm sant, mu ni ko: innaka la tudriku maqaama Chadali. Allahu akbar. Mu ni ko: innaka la tudriku maqaama Chadali. Mu ni ko: yow de, yow mi ma jàkkaarlu lay waxal, yow maqaam imaamu Chadali boobu ñëpp di yuutu, mu ni ko yow di nga àgg ca maqaama bu toll noonu imaam Chadali. Te boobu Seydina Cheikh waxagu ko sax nu mu tudd. Xool ko toll ni imaam Chadali ak fa mu tolloon, Yàlla subhaanahu wa taala la mu ko mayoon, nga xam ne kuy wax tasawuf imaam Chadali ngay roy. Ah, Xasanul Wanjali ni Seydina Cheikh, laata moo wax ak moom benn baat, ni ko: yow àgg nga ci maqaam imaamu Chadali, la tudriku maqaamal imaamu Chadali. Seydina Cheikh toog waxtaan ak moom, commencé Muhammadul Wanjali, commencé Xasanul Wanjali, di ko wax fa mu nar a mujjee, di ko jox ay kusuufaat, di ko jox ay mbir, di ko wax, di waxtaan ak moom, jox ko lu baree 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 bari ci ay sekkare, jox ko ay wird yu bari yu mu war a wird.
Waaye Seydina Cheikh wan ko ginnaaw, jël la mu ko jox yépp dajale ci walisam, continuer, ndax jóg pour nekk sëriñ du moo ñoroon Seydina Cheikh radiyallahu anhu. Seydina Cheikh a nga continuer, ma ngay dajeeg nitu Yàlla yi. Ba mu fa jógee daje naag nitu Yàlla bu siiw boobu ñuy wax Sayyidul Arabi. Sayyidul Arabi nitu Yàlla bu mag la woon, mbokk yi. Ku ci nekk ci ñoom rek mënoon nañu daje, mënoon nañ ko jagleel waxtaanu lëmm ngir fa mu àggoon ci wàllu maqaam. Sayyidul Arabi bi mu gisee Seydina Cheikh radiyallahu anhu waxtaan ak moom, dafa wéet ak moom, déyanteeg moom ay baat yoo xam ni am na lu ci jot a génn, waaye lu baree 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 bari Seydina Cheikh moo ko xam, moo ko téyeloon boppam. Waaye ba ñuy tàggatoo, baateem ko waxoon baat yu siiw la, boo demee ci téere tariqa bi yëpp da nga ko fay fekk. Lan la ko Seydul Arabi waxoon? Daf ko ni ko: Allahu yaxus bi yadik, Allahu yaxus bi yadik, Allahu yaxus bi yadika salaasa marrat. Mu ni ko li ma wóor mooy yow nit bii ma jàkkaarlooy Mouhamad Ahmad Tijane, Cheikh Ahmad Tijane, yow nitu Yàlla nga boo xam ni Yàlla moo lay wommatal boppam. Mu ni ko Allahu yaxus bi yadik, Yàlla moo téye sa loxo, moo lay wommatal boppam ba nga àgg fa nga àgg. Du kenn moo lay indi, waaye Yàlla subhanahu wa taala moo lay indil boppam ca xadaraam bu sell boobu. Loolu la Seydul Arabi garantil Seydina Cheikh. Waaye la mu ko joxoon ci wird, Seydina Cheikh nangu ko woon a wird, moo xam la taxoon nangu ko woon wird, lam yaaxus anhu shay. Ñetteel ba, juróomeelu nitu Yàlla ba mu dajeel mooy Ahmadu Tawash. Ahmadu Tawash ba mu jàkkaarloog Seydina Cheikh radiyallahu anhu, na mu yéemoo na ñeneen ñi yéemoo woon ca moom rek la yéemoo ca moom. Mu wéet ak moom, déyanteeg moom la mu déyanteeg moom, waxtaan ak moom ci la mu waxtaan ak moom. Ba mu paree moom it dani ko: ilzamil xalwata wal waxdata wa dhikr wasbir xatta yaftahu llahu aleyk wa dakar lahu maqamat kathira. Mu ni ko Cheikh, mu ni ko naam, mu ni ko dama bëgg nga dugg xalwa. Seydina Cheikh ni ko xalwa? Mu ni ko waaw, xam naa ni fa nga war a àgg mënoo fa àgg ca duggoo xalwa, ba tax maa ngi lay ñaan na nga dugg xalwa, nga wird sàngam ak sàngam ak sàngam ca bañ a yàkkamti, ndax fa nga war a àgg ci ay maqaama, boo duggee xalwa wird li ma la sant rek di nga àgg ca maqaama yooyu. Waaye Seydina Cheikh ku nekk xam na ni tarbiya ba mu soxla woon du tarbiya booy dugg xalwa, ndax la Sëriñ Babacar Sy rabba bi laa xalwa tin asxaabahu alanan, ndax tarbiya ba mu war a def ëllëg ci njabootam tarbiya bu warul jaar ci xalwa la. Kon moom du soxlawul xalwa pour mën a àgg ci tarbiya bu mol noonu nga xam ni moom la war a am. Moo tax Seydina Cheikh ba ko Ahmadu Tawash joxee wird boobu, daf ko jël boole koog la mu amoon, dajale koog la mu amoon ci ay may, waaye mu jël yépp dajale ko continuer tukkeem. Taxul mu dugg xalwa, taxul mu jëfe loolu nga xam ni macha allahu taala Ahmadu Tawash joxoon na ko. Kon loolu yenn lañ ci ay nitu Yàlla yi nga xam ne Seydina Cheikh radiyallahu anhu daje na ak ñoom. Mu nekkoon tukki boo xam ne tukki bu metti la woon, tukki bu yàgg, tukki boo xam ni Seydina Cheikh radiyallahu anhu am na ca lu nekk ci wàllu mawaahib, am na ci lu nekk ci wàllu asraar, am na ci lu ci nekk ci wàllu anwaar, waaye bu ci nekk rek doyoon na mu nekk sëriñ. Taxul Seydina Cheikh radiyallahu anhu woote lu tolloog tarfatal ayni ci wàllu sëriñ. Moom ma nga continuer rek ndeysaan di wuti loo xam ne ëpp na nekk sëriñ, mbokk yi, ndax Seydina Cheikh lam doon yuutu ëpp na nekk sëriñ boo xamante ne rek dañ lay dajale ay taalibeeg di la jox addiya. Kon mbokk yi, xam naa waxtu wi moo ñu xaw a njat, incha allahu taala dañuy wàccee suñu kàddu foofu rek, di leen jox dig daje ci waxtaan yi di ñëw, waaye di leen soññi ci bu leen fàtte di abonné ci chaîne bi nga xamante ni mooy Misbah TV. Di sant nag bu baax di gërëm ñi nga xam ñu ngi seetaan fu ñu mën di nekk, rawatina suñu soxna sox di soxna Marème Fall ci Maroc ak borom këram Serigne Cheikh Sarr. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di ziar waa Union des Talibés Tidianes de la banlieue, rawatina seen kilifa Pam Mansour Mbaye. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ak taysir, defal ñu najaax ak salaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.